D'accord, mais ci même logique boobu si la ñu convoqué suba Madiambal Diagne 10 heures cybercriminalité. Moom nag xamagul exactement la lañ koy doyee, waaye nag nee na ka koy woo na préparer information yëpp, ndax moom dina ñëw 10 heures suba.
Non, man moom ku dul nekk ci biti may wax yow doo dem may wax ci yow moom, wax dëgg Yàlla, te ku ma matul noonu la matoo ma noonu.
Madiambal Diagne.
Waaw, man moom.
Journaliste bu mag.
Yaa ko def ba mag.
Ah, gars bu mag lañ ko def de.
Yonente bi lan la waxoon benn bis biñ ne jullit dina njaaloo, lu mu wax? Dina njaaloo. Jullit dina sàcc, mu ne dina sàcc. Bi ñu ko nee jullit lim fen, dafa yuuxu ci kaw: jullit du fen, jullit du fen, fëgg dënn bi, jullit du fen ñetti yoon. Jullit du fen, noo mën a toll, man bu fekkee da ngay fen rek man lijjantiwuma la ak koo mën a doon nag ci àdduna. Soo waxee sa wax yu wuute, xoola fen yu barki démb Njaay yi, benn magum jëmm Ousmane Sonko réservoir waa Mercedes. Yow nga yàkkamtee fena, yàkkamtee fenan ba naan ana siin ak Mercedes di am loo dugal ci. Xam naa kooku moom bokkul ñuy fayeeku 10 millions, kooku moom saa kooku moom 100 000 lay fayeeku wàccee. Kooku moom yàqule na boppam, parce que booy diaboliser ak seen bi, da nga leen diaboliser lu leer. Waaw, booy fen sax laay wax, parce que boo fenee mooy fen nga rek. Booy fen da ngay fen ak seen lu leer quoi. Génn nan carrément ana siin ak Mercedes di wax ba wax loo xam ne yow leer na ñu vaaraat la, yow amatoo looy wax, looy wax bari na ci nag.
Kon Madiambal Diagne bu demee suba bu ñu ko téye
Non, kooku du ma wax ci moom, ah, du ma wax ci moom yow.
Sax mën na dem ñu garde à vue ko, parce que on sait jamais.
Xanaa déggoo li ma wax balla, wallaahi du ma wax ci moom. Ousseyn, man daam ci ñu may wax de. Wallaahi daam ci ñu may wax. Métier journalisme mu yàqu na. Te Sénégal yi li ñu Ousmane Sonko leeralal nii, ñun dañ leen waroon fay. Ousmane Sonko bu ñu ko amoon tey, ñun fu ñu jëm? Yow ñii ñu jàppoon ñooy journalisme yi nga xam ne ñoom lañ jàppoon ay héros, ay héros, duñ sax përëm ndekete, duñ sax përëm. Da ngay gis koo xam ne ay maître Adama Gueye, ay xawma kan ak kan, kenn ku ne da ngay bind sa titre di xëy di bind rek, parce que boobu da nga nekk ci nguuru Macky Sall, dañ lay fay, da ngay jot lu bëri, ba ci yenn sites yi da ngay jot lu bëri. Mais Ousmane Sonko ñëw leeral lépp, toj dil bi, war ni carrément ñii ngeen jàppee ay journalistes héros, ñii duñ ay héros, ñii përëm sax moo leen tane, te leer na.
Est-ce que du aide à la presse bi tamit bokk na ci? Parce que ñoom patronat bi dañ doon laaj xaalis tout le temps, 40 milliards yi ñu yoral état bi, état bi lañ koy laaj ba pare arrêté na aide de la presse bi.
Sa waay, dama ne la waxuma arrêté aide de la presse, mais arrêté de la dimbali la presse moo war a jot. Sa waay, Ousmane Sonko na am fulla ci état bi, billahi lazi laa ilaha, 2010 2029 soriwul. Te bu fexee di maslaa di maslaa bañ àgg ci 2 ans muy maslaa, tegul lu leer, lu am fulla, jug ci boppam, lu mu war a wax mu am, lu mu tee du am du am. Billahi, réew mi lu ci nekk falu ñu ñooñu, falu ñu leen de, Ousmane Sonko lañ fal ak Jomaay de. Moom lañ te surtout Ousmane Sonko, Jomaay sax garaawul, moom jàppewuñ ni moom kuy coow la kuy wax, mais Ousmane Sonko lañ naan nangam yaay fóote yaa nangam, na ci teg bakkanam bii. Li war a leer mu leer, li mu war a génne mu génne ko, li mu war a dogal mu dogal ko. 2009 yi soreetul de, soreetul. Te gars yi résistant lañ xam ak wax ni génn di wax ak comme gars yi li mu bëgg mu koy def, ñi nga xam ne ñoo ko bëgg a yàqal nekk ci suuf, du ma tudd tur nag, mu dindi leen ñoom ñëpp, indi lu bees. Parce que nit ki noo ko wax dëgg Yàlla, fooy dem falu digg indi say mbokk yu bees, indi say justice yu bees, wala leneen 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 yu bees, lépp lu bees te ngay dogal. Waaye munoo fee ñëw tey nga ne li fi nekkoon laa fi bàyyi. Soo bëggee def li ñu doo ko def dir ak yeneen détail ba 2029 ñëw, ñu naan non, su ma yëgoon damay bàyyi ba 2050 ñëw. Sénégalais yi kenn moomu leen de. Fulla ngay am ci la ngay def, parce que fulla nga woote ci xeex bi, fulla nga woote ci xeex bi ba gars yi yëpp xam ne yow borom fulla, borom jom nga. Na dëggal boppam, li mu bëgg a def mu def ko, ñu nit ñi fekk si ko ci. Nit ñi ñoo moom Sénégal, citoyen yi ñoo moom Sénégal. Waaw, fa la yem nag.
Bon, kontaan nañ. Ka da nga bëgg wax daal ci gàttal, justice bu buy dogal sax na ko dogal ci turu sénégalais yi, parce que ñenn ñu bëri loolu la ñu wax ah.
Man waxuma la justice buy dogal, mais dama ni la Ousmane Sonko nañ ko jox lim moom, premier ministre la, mais mënuñoo tey lu mu bëgg tey ci état bi mu dëgër këcc, mel ni kon moom mi ngi opposé ba tey neexul. Kon jarul muy toog, jarul muy toog. Mais Ousmane Sonko bi muy def live barki dem, mënoon na woo RTS, mënoon na woo RTS bi muy seeti tey Azoura ak xawma Kéré, mënoon na def comme wuu comme gars yi ni ñuy def ambulance yi ñëpp topp ko, mais yóbbul sax oto primature xawma, oto boppam la yóbbu ak garde corps am, kii ki nekk Tëngéej, limousine la yóbbu, ñooñu la yóbbu. War leen ni carrément lii ak les ça n'a rien à voir, sakkanal xaalis état beeg yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais tey journalisme yoo xam ni tey teguñu seen mbir ci yoon, ah Di def loo xam ne wax dëgg Yàlla seen doom yi dañuy rus, ñi leen dégg dañuy rus, ñu yàq dara Sénégal. Ñoom et premièrement bëgguñ dara Sénégal. Buñ bëggoon dara Sénégal duñ dundee nii. Seen bopp moo leen ñor ak ménage seen intérêt rek moo leen ñor.
Doy na waar, doy na waar. Am na solo, am na solo. Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, di wax ne daal kontaan naa ci invitation bi quoi, wax dëgg Yàlla.
Waay.
Bu fekkee nag wax naa fi lu ëpp moom, maa ngi jéglu quoi. Comme li ma wax rek, sama xalaat moom ba àdduna si ñaari fan ni du ma ko tee wax ci kaw suuf ak koo mën a doon.
Waay.
Voilà, man Yàlla sàkkul koo xam ne wax dëgg Yàlla da nga naan waxal kii wala faral fii wala kii nangam nangam. Xalaatu bi ñaar daal laa xam ne moom mun nañ maa bàyyi mu metti ma lool, muy ñaar ñi ma wane àdduna ginnaaw Yàlla, muy suma yaay ak suma papa. À part ko ku mën a doon dañuy ànd rek, cër bi bu ñëwee rek ma jox la ko, bu ma ko joxoo rek lijjantiwuma la ak koo mën a doon ci kaw suuf nag. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu waa Kër Massar ku ci mel ni Fatousa GP Lonko, maa ngi koy nuyu bu baax. Maa ngi nuyu Kouma Ndiaye, Marème Ndiaye maa ngi koy nuyu, nuyu Khadim Galas, di nuyu Vie Lamine, Mama Ndiémé, Mama Aram Ndiémé, Rama Ware, ndeysaan muy ku baax. Moom démb ndeysaan du korte gi tamxarit dese 2 jours la may laaj na ma Thiénaba ngay tamxaritee wala Dakar ngay tamxaritee pour ñu indi la sa bool. Mais bool bi ñu indi fii rek wax dëgg Yàlla waa koñ bi yëpp mën nañ cee lekk. Di nuyu waa tamit sama dëkkandoo mais ku ci mel ni mère Mbaye, ah di ko nuyu, di nuyu Fatou Kiné. Fatou Kiné bool bi mu indi ci kër gi rek damaa sax rus wallaahi.
Waaw.
Mooy soxna Baye Góor depuis Espagne.
Waay.
Waaw, Baye Góor di sama xarit, Baye Góor bu Alioune Seye 2 quoi, muy ko xarit di sama xarit ku baax. Bi fi ñëwee vacances am yëpp ci làmb lañ ko wax.
Waay.
Barke Yàlla, vacances yëpp Baye Góor ci làmb lañ ko wax.
Ndeysaan.
Muy ku baax. Maire bi tamit di ko baax.
Waay.
Waa kër seen ndigal Fall lañ ñoo nekk nii ngay dégg, ñuy xam ne wax dëgg Yàlla royukaay lañ.
Waay.
Waaw, di nuyuwaat waa Kër Massar bu baax.
Waay.
Waaw, ñu ko xam ne daal wax dëgg Yàlla famille Lonko nga, Maram Ndiaye, Kouma Ndiaye, Khadim Galas, ah Vie Lamine Ware série Vie Lamine borom yàq bi, yow ñu lay nuyu bu baax. Yow tamit nit ku baax a ngi noonu, ku bëgg ay jëkkëram, ay dafa ay siyaar la jox, ay jaar di la jox loo bëgg, war ni carrément kat yow ni ma bëggee Vie Lamine laa la bëggee, ni nga ko jàppee laa la jàppee. Loolu la cër la quoi. Te man ku ma respecté rek wax dëgg Yàlla damay respecté, ku ma jox cër rek ma delloo loo ko, ku ma defal teraanga loxo bi moom mënu koo fay, mais bu làmmiñ bi du noppi quoi. Man dama mën suma nit. Waaw, di nuyuwaat tamit xam nga mooy waa Thiénaba Seck bu baax a baax. Sama waa jooju muy Cheikh Mbaba, Yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana, suufu Thiénaba Yàlla na sedd, Yàlla oyof ci kawam. Soxnaam soxna na Yàlla na ko Yàlla mooy xoy muñ, Yàlla teg ci njaboot gi loxo, Yàlla mun ko, Yàlla na ko Yàlla def. Muy ku baax, sunu ami d'enfant wax dëgg Yàlla, ku ma yàggoon défendre nag man ci ay intérêt yu bëri, yàgg maa défendre. Saa bu ñëwoon vacances ñooy ànd dem Thiès defandoo lépp. Yaasu rek ndeysaan di ko nuyu bu baax, suma gor boobu tamit di ko jaale rakk sëñ Sulay boobu tamit génn àdduna tey quoi. Wax dëgg Yàlla, Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana. Tey rek ñu doon waxtaanaat, mu naan ko loo bëgg ndeysaan, ñu waxtaan ci lu bëri daal.
Ndeysaan.
Mais daal di wax ne daal kontaan naa ci invitation bi moom wax dëgg Yàlla. Waaw Ouzin, su ma waxee lu ëpp daal maa ngi jégalu, su ma waxee lu jub nag sunu borom la quoi.
Macha Allah. Waaw. Dëgg
Waaw, sunu borom la.
la.
Jaajëf Ouzin.
Macha Allah, macha Allah. Guy gi la ñu seet si woon, leen jox rendez-vous, di kontaan baax a baax ci disponibilité bi, ndax loolu tamit foog ñu koy rappeler sa ay interview yam daanaka si weer yu mujj yëpp daanaka Ouzin Ouzin bi rek ngay dégg, parce que loolu dafa dem ba micro ñu boole waaye dépassé na micro. Ñu ko si jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi. Jaajëf.